Asalaamaaleykum mbokk yi déglu rajo defaral suñu bopp, rajo bi nga xam ne mooy jox xibaar yi doomu sénégalais yi ak doomu gambien yi ak ñëpp ñu dégg wolof te nekk ci bitim réew. Mbokk yi, xanaa rek dañuy ñëw indi benn yëgle boo xam ne suñ benn mbokk di déglu rajo defaral suñu bopp barki démb ñu wax ci bloqué Sénégal. Am na ci ñoo xam ne dañoo yore feebari diabète, am na ñeneen sax ñu wax feebari glaucome, maanaam ay bët yu naqari, te nag garab yi ñuy jël dafa cher Sénégal, parce que en général ñu ngi koy jëlee, ñu ngi koy jëndee fii ci Italie. Ñooñu wax dëgg yàlla dañoo nekk ci diggante bu xaw a métti, surtout nag kii waxoon ne dafa yore feebari diabète te ay garabam da koy jël régulièrement te dafa cher Sénégal, te su ñëw Italie presque suñ ko koy jox du ko jënd. Yàlla def na biñ dëggee wax jooju, benn mbokk bu dëkk nekk Touba dégluñu ne moom am na ci feeb ci garab yi diabète yi am na lum ci yore. Xanaa rek dama leen di tegal di leen ngeen déglu waxtaanam, après ma jox leen turam ak numéro téléphone am.
Asalaamaaleykum Baye Diouf, maa ngi lay siyaar rajo defaral sunu bopp, ñu ngi lay siyaar bu baax, bàyyi nga am tawfeex. Benn ndongo la ba tudd Abdourahmane bu nekk Touba. Waaw, démb dafa doon déglu rajo bi, dégg ngay wax kenn koo xam ne dafa nekk Sénégal, bokkoon ci ñu waroon a bloqué fii, waroon na ñibbisi, amoon problème mu defe naa jabet nga laa dégg ngay wax ne nee na ay garabam dafa jeex te mënu koo jënd foofu, te mu bëggoon a wàññi ko foofu. Dafa am ay garab yu ñu ma joxoon yoo nga xam ne ki ma ko joxoon da doon ñëw Sénégal, moom tamit bloqué Italie farut ñëw. Garab yi ñu ngi sama frigo, mooy yi ñu garder ci frigo yooyu laa bëggoon bu nekkee ne kooko mën nga ko jot mu wax la bu tombeeg yi ma yor nii, bu ñëwee ma may ko yi man, ndax yi man soxla bu ma ko, te ki ko yoroon, ki ma ko indiloon pour téyel ko ko fii daa waroon dawal benn oto far ñu boole ko foofa ñëwul. Kon garab yi dafee nekk, moo taxoon bi ma déggee loolu ma laaj sa numéro ñu jox ma ko, manoon naa la dégg ba xam garab yooyu dana dëppoo gi waa ji soxla am déet. Baax na, loo ci xam nga wax ma, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdourahmane Diop, mooy kooku ngeen doon dégg, moo nekk ca Touba. Numéro téléphone am nekk 76 836 20 02. Ñu bamtuwaat ko 76 836 20 02. Kon nag mbokk yi, ñi nga xamoon ne oo nañ ñu doon wax seen problème yi garab yi feebar ci mbirum diabète, di leen yëgal ne Abdourahmane Diop am na kastuut gum ci yore pour que képp koo xam ne garab yooyu bokk na ak yow garab yi nga doon jëfandikoo, nee na mu ngi ko denc ci frigidaire am, soo ko ooyee rek dina la ko mën jox gratuitement. Kon nag ñu fàttali numéro bi rek 76 836 20 02, moom Abdourahmane Diop mu nga nekk actuellement ca Touba. Kon nag mbokk yi, lii mooy rajo defaral suñu bopp. Dëgg yàlla, rajo bi nga xam ne lépp lu ñuy def rek lu war a jëriñ nit ñi la. Waaw, ci saa si nag wax dëgg yàlla. Kon nag jàpp leen rajo defaral suñu bopp te ngeen télécharger application bi ci Google Play Store. Su ngeen tàppee suma turu Baye Diouf da ngeen gis application bi mu ànd ak mooy bi ànd ak sama photo. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal jàmm ba suba ak jàmm. Jërëjëf.